Tey lañ doon tënk li ñuy wax débat d'orientation budgétaire pour année 2021. Tey nag daje nañu waxtaan ci fànn yu bari. Ci li ñuy njëkk a waxtaan muy wér-gi-yaram, ndax umpalewu leen ne wér-gi-yaram, njàng ñooy li nga xamante ni ñooy li ëpp solo ci dundu doomu aadama. Ci wàllu wér-gi-yaram bi, wax naa conseil bi pour ñu xalaat pour ñu mën a jënd rajo numérique. Boo defee buñ wax naa conseil bi pour ñu mën a wax naa conseil bi pour ñu jënd rajo numérique. Rajo numérique boobu ak mammographie numérique ak colposcopie numérique danañu permettre jigéeni wérut yi nga xamante ni dañ leen a war a saytu, ak même ñu dul jigéen wérut ñu war leen saytu, ñu am jafe-jafe wàllu ween wala wàllu col de l'utérus, ñu mën leen a saytu, mën leen a teel a faj. Dana permettre aussi ñi nga xamante dañ leen war a def rajo, ñu defal leen rajo. Wax nañu tamit ci orientation bi pour nu ñuy fexe ba bâtiment bi mairie bi tabaxoon ci biir centre de santé bi, ñu mën ko ériger en bloc opératoire. Bloc opératoire dana permettre jigéeni wér yi nga xam ne dañ leen daan jël di leen transférer Touba wala Diourbel wala feneen, ñu mën leen a defal césarienne fii. Ndax boo xoolee bloc bi, li tax du jafe mooy fi mu war a dem, mairie tabaxoon na ko pare. Rajo bi it fi mu war a dem ak colposcopie bi ak mammographie, mairie tabaxoon na ko pare. Kon nag li ñuy jublu rek mooy commission yi liggéey ci, techniciens yi ñëw ñu xool ko, def ci moyens yu doy ñu mën koo liggéey. Waxtaan nañu tamit ci mbiru njàng mi. Ci mbiru njàng mi it am na classe école yoo xam dafa am ay jafe-jafe classe. Pare nañu pour jàppale leen tabax ay classe pour jëlee fi abri provisoire. Itamit am na école yoo xam dañoo am problème courant, parce que nañ ko yéene saafara. Waxtaan nañu ak IEF que at mii di ñëw bëggoon nañu créer benn concours boo xamante ni dafay nekk concours de l'excellence. Wax nañu ren danañ organiser benn concours boo xam ne concours de l'excellence lay doon. Concours de l'excellence boobu pour élèves yi nga xamante ñoo gën a xarañ, ñu mën leen a jox ay raaya wante ay neexal ñu gën a góorgóorlu. Wax nañ leen tamit ci 2021 bi salle polyvalente bi ñuy tabax ànd ak la bibliothèque municipale dina pare. Bu defee ñu mën cee def jumtukaay yi war yépp pour que école yi mën ko jëfandikoo ak ñi nga xamante ñooy population. Wante it waxtaan nañu ci pépinière yi ñu war def ci biir école yi pour xale yi ñu jàngalal leen nan la ñuy toppatoo garab, mais aussi reboiser école yi. Ci ginnaaw bi nga xamante ni mairie bi wax dëgg Yàlla jëloon na en charge fourniture yi, liggéeyaat école yi ba mu nekk ci beneen dynamique boo xamante ni dynamique bu am solo. Waxtaan nañu tamit ci li nga xamante ni dafa jëm ci régie de transport scolaire. Mairie bi it liggéey nañ ci benn projet avec un partenaire, sore nañ ci lool ba jàpp nañ ni incha Allah 2021 bëgg nañ ko réceptionner pour fekkee lépp jaar na yoon. Waxtaan nañ tamit ci marché, deuxième étape bu marché bi, ndax sagam liggéey nañ étape bi gënoon difficile ci marché bi. Deuxième étape bi mooy bloc yi ko wër ñu mën ko liggéeyaat étage ba ñu ñi nga xam ñoo wër marché bi te nekkul ci position yu baax mën a am ay place yu baax pour marché bi gën a attractif. Waxtaan nañ tamit ci benn projet centre commercial ak benn partenaire boo xam depuis 3 mois ñu ngi ciy liggéey ba actuellement nii finaliser nañ daanaka signé convention rek pour commencer travaux. Waxtaan nañ ci ndox mi, waxtaan nañ tamit ci.